Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu nuyoo.
Bismillah.
Di leen ziyaare, di leen jaajëfal, di am mbégte
Ah Ndiaye Lo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, rawatina ñun ñi dëkk Touba. Ginnaaw bu Cheikh Mouhamadou Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, mu xamal ko ne ko damaa bëgg nga wool ma mbooleem chef de village yi dëkk Touba, waaye woowaale meeru Touba, ñu bokk daje ci kër Sëñ Touba ba, nga waxal ma leen nangam ak nangam. Ndigal loolu nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha jox ndigal Cheikh Mouhamadou Bachir nag, moo tax mu joxe woon ndigal ci ne nañ ko woon mbooleem chef de village yëpp, ñu xam ne moom nii la Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha woo, yónni ko ci yéen mbooleem chef de village yi dëkk Touba ak di ko wër. Woote boobu nag Cheikh Mouhamadou Bassir woote lu ko, waaye da ca làmbaale mairie bi, ndax kenn ku ne xam ne ne dëkku Touba bi, chef de village yi ak mairie bi ñoo ko seq, wuutu Serigne bi ci mbooloo mi. Cheikh Mouhamadou Bassir it doon ki dox sunu digganteeg Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na yàgg lool. Loolu moo tax dañuy njëkk a foog kàddu bi jox ko maire dëkk bi di Cheikh Abdou Lahad Ka, moom mi nga xam ne moo jiite maire bi, waaye chef de village yi topp ci ginnaaw, mu dalal leen ñoom ñëpp. Su noppee ñu jox kàddu gi Cheikh Mamadou Bachir, mu yëkkati ndigalul sëriñ bi nga xam ne moo jëm si ci chef de village yi ak population bi. Kon ñun ñëpp ñu maa si déglu sëriñ Abdou Lahad Ka.
Non, na ñëw.
Monsieur le maire Abdou Lahad Ka moom la ñuy jox noonu kàddu.
Kenn xoolal fii ma dugal micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sa yokk micro.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaanal Sëriñ Mountakha Bassirou.
Waaw, loolu laa lay laaj. Waaw kay.
Yéen moom seen côté bi.
Pardon de.
Gannaaw bu ñu jotee ndigal ci Serigne Bassirou Abdou Khadre li nga xam ne moo yor baatu yoon bi, Mu ne Serigne Mountakha da ko jox ndigal mu woo ñu woo chef de village yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp ak mairie bi de Touba, ma ñëw teew fi ak conseil yi fi teew, nga xam ne ñoo fi teewal bureau municipal bi, ñoo fi teewal conseil yëpp.
Micro boobu, micro bi jël ko.
Sëriñ bi dafa amoon kàddu yu muy yëkkati ngir jëme ko ci dëkk bi. Sëriñ Cheikh Bassirou dana ci ñëw. Muy tàmbalee nag ci chef délégué de quartier yi nga xam ne ñoo nekk ci quartier yi, ñëw ci chef de village yi nga xam ne ñoo nekk ci village yi ci dëkk bi, muy 112 villages yi, ñëw ci mairie bi. Bu ci jógee war a jàll ci Serigne Bassirou, bu fa jógee war a jàll ci Serigne bi nga xam ne mooy kilifa bi. Kon nag